Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maanaam mbokk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn, ñëpp lañ nuyu. Wate ji nañ ci jàmm, ñëw nañu wate ñibbisi ci jàmm. Tey sax dañoo xaw a yéex a dem, dañoo bàyyi ba ñu dem ba añ ba noppi ñuy door a dem. Dañ ne mbaam mu gaaw te yóbbul ab sëf, mbaam mu yéex te yóbbuy bagaas moo ko gën. Léegi nag noo ngi jubbal ci kàmb gi ba xam kan mooy tàbbi ci kàmb gi ak kan mooy yëkkati loxoom. Dem ca làmb ja di bàkku amul njëriñ, waaye jóge ca làmb ja bàkku moo ko gën. Dégg naa nag fii Serigne Mbàkke mii di doomi Serigne Murtada Abdul Jabbar. Dégg naa fi itam Serigne Alhaji Jaañ, dégg naa fi ñeneen ñii di wax ne ñu ngi sukkandikoo ci wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Waaye yooyu yëpp ngay gis mënta dugg ci place bi ñuy taxawee ñun fii ci Sénégal. Xëy na ci suba ak léegi itam ak barki de ak démb ak yëpp man damaa wuloon jot toog nag pour yëngatu ci waxtaan yi moo tax, waaye biñ watee ba noppi léegi mën nañu yëngatu. Xam nga am réew su fekkente ni atewuñ ko ci lislaam, te jullit ña nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma niw doole ak not leen noteel guñ leen not moo tax atewuñ ko ci lislaam. Aaya yooyu ñuy lay yëpp dëgg la, waaye taxut nag mu mën a dëppoo ak li tax ñuy watee. Yàlla daf ne inna laa ya'muru bil adli wal ihsaan wa yanha anil fahshaa'i wal munkari wal baghyi. Nun al adlu wal ihsaan lañuy gëstu ci leader yi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye nag al fahsha wal munkar wal baghyi itam dañ koy daw. Bax yu nag li ñu gis ci Sénégal lu ko raw gisuñu ko fii. Bal tuy nga ne këpp ñëw yëkkati lapti lapti nga dee, ñu ne loolu du bax yu, loolu koy bax yu la. Inna Firawna ala fil ard, inna Firawna moomu lam doon def, kuñ gis nga def lu ko niru mbaa lu koy sàmmandaay, ñoo xam ne yow ci buxaat yi nga bokk. Inna laa ya'muru bil adli wal ihsaan. Ñun al adlu wal ihsaan la ñuy wut ku ñu ko tëralal ci réew mi ba ni mën a am atahkimu bi ma ansalallah wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ah, kon danoo yaakaar ne bu ñuy wate ci dëkk boo xam ne laïcité moo fay dox te lislaam ñëwagu fa, kanuy yaakaar ne waras na ko mën a sànnil moo di al aadilu al muhsinu. Muhsin boobu nag mooy développement. Ihsaan boobu développement lay tekki, bokkul ak ihsaan bi tekki tasawuf. Ihsaan yi ci Alxuraan yépp bokkuñu ñuy tekki, waaye ihsaan bii nag inna laa ya'muru bil adli wal ihsaan, ihsaan bii moom développement lay tekki, iqtisaad, defar, korkoral, yéwénal. Ihsaan boobu loolu lay tekki. Ginnaaw nag dafay digle nag al adlu ak ihsaan. Buñ demee ba xam ne réew mi kat justice amatu fi, développement bi demeetul noona, ndax mbir mi daa toppe genn wet. Nun xeexunu gouvernement yi fi nekkoon pour suñ diggante ak ñoom. Gouvernement yi fi nekkoon, ñun li leen di xeexe mooy seen diggante ak diine ji, seen diggante ak alali réew mi, koom mi ak bitim réew. Loolu moo ñu neexul. Yaa ngi dégg, li ñuy bëgg daal mooy justice ak développement. Loolu lañ bëgg ñu taxawal lu ñu ko ci suñu réew ba ñuy mën a am àtte ci li Yàlla santaane. Gis nga buuru Najaasi ba yonent bi di yónni saaba yi ñi di fa gàddaay yi, dama leen a junj démb ne leen Dafa am jikko yu taxoon yonent bi yebal fa saaba yi, waaye ngëmu Yàlla ci wàllu lislaam booba waaja amu ko. Waaye dafa wax ne moom du tooñ kenn te du bàyyi kenn mu fay tooñ kenn. Loolu mooy adlu. Inna laa adlu ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ah, nañ seet rek ci mbooloo yi ki nga xam ne yaakaar nañu ne dana bu faloo dana doxal justice ak développement. Ah, ñu jàpp ci ba bañuy foru yet, ndax jàpp ci gi tax ba foru yet kat moo gën nga ba sa loxo ne, ndax boo xaj moom boo tibbee suuf xëpp ko sax mën na laa ragal, waaye boo yore sa loxo ne mën naa dugg sa caaya. Fi ñu mën a teg wate bi daal mooy al aadilu wal muhsinu, ndax inna laa ya'muru bil adli wal ihsan, te al adlu mooy justice, al ihsan mooy développement. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, dama nekkoon ci yoon di ñëw, dikk naa ba toog nag léegi. Waaw, xam nga wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, moom la gaa yi jël ne ci la ñuy dëgg ba wate boo xam ne bii wate laïcité la. Waaye inna laa ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa isa hakamtum bayna nnaasi an tahkumu bil adli. Inna laa ni'ma ya'isukum bihi inna laa kaana samian basiran. Bu ñu munta am yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanasatum fi shay'in farudduhu ila llahi war rasuli inna Allaha in kuntum tuminuna billahi wal axiri zalika xayrun wa ahsanu ta'wilan. Su fekkee mënuñoo am loolu, nañ am inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa isa akamtum bayna nnaasi an tahkumu bil adli. Nu mooy ci bopp ba ñuy am beneen bi ci des. Mënuñoo atte ci taatullahi wa taatu rasul, kon nañu atte ci li nga xam ne moo di adaawul amanati ila ahliha ak alxukmu bayna naasi bil adli, ndax al adlu asaasul mulk. Foofu fi lañ mën a seetantale naka ngay def ba ñaari nguur yuy xëccoo te attewuñu ci yoonu lislaam, te nga nekk ca réew mooma mënoo faa génn, te itam boo bayee ku jubadi, ku dul atte dëgg, ku amul yërmande, kuy noot doomu aadama, waaye mu gañee di la noot, di noot say moroom, nga ne wuyee nag na may noot di man na paaje, ndax waa teewul ci ginnaaw réew mi Yàlla teewu fi, kon ginnaaw Yàlla teewu fi, kon ma ne déedéet. Al waylu ahwanu min waylayni, dégg nga, cokkama gën këmm, farla be gën ak neen, te itam mel ni musiba moo gën ñaari musiba. Yaa ngi dégg, nit jiite la te attewul ci lislaam, te man laa atte ci maandu, man laa atte ci yemale, du bew, du la not, moo gën nit jiite la te attewul ci lislaam ba noppi, te attewul ci maandu, boole koog di la not, boole koog di bew, di bajantu ci sa kaw, di jël sa alal di ko jëfandikoo ca nam ko neexee, ak di ko sédd ay jaambur ñi nekk ca sant wànkare ca bitim réew, nga ne ah islam attewu fi kon du ma ci dugg. Déedéet, duggal, te boo duggee nga ànd ak ki nga xam ne yaakaar nga ne moom bu attewul islam itam danaa te ci maandu ak yemale. Ah, man de loolu laa gis, gisuma leneen. Amaa nag boo demee ca lislaam di nag di fa atte, maanaam di fa laaj nag, nga xam ne yow yaa ngi laaj ci at taxkiimu bi ma ansalallah ak taxkiimu bi xayri ma ansalallah. Su boobaa moom la sëñ Abdourahman wax day taxaw. Waaye nag su fekkente ni léegi yow ñàkk attewu gi ñu ñàkk attewoo lislaam, dañ la koo def ci kaw nga néew doole, ñu not la, mënoo ci dara, amoo am pexe mbaa amagoo ko, nooy def? Su fekkente ni dañ la ko dañ la not, amagoo am pexe moo mën a def ba génn ci. Ñaari buur di xëccoo, buur bii dafa ñàkk yërmande, day dóor, Di rey, di tëj, di paquetage, di damm nit ñi, di lu ne mu di ko def. Waa léegi buur boobu su fekkente ni dem nga ba jamono egsi nga am audience bu ko fi jëlee, bu fekkente ni que mu jàkkaar lool di xëccoo atewul ci lislaam, te nga yaakaar ci ne nattu beeg ñaataange geeg coono beeg duuma yeeg tëj yeeg bew geeg lii daal nañ ko fi jëlee. Waaye ma ne jëlee ko fi ak noo ko mën a jëlee, jëlee ko fi. Su fekkente ni nee nga ñëpp a yem, ñëpp a yem, bu kii dikkee moo kee yem, waaw d'accord, del dindi tegaat keneen rek. Waaw, booy dindi tegaat keneen, di dindi tegaat keneen, bu yàggee di nga teg ku mel ni nga bëgg. Su fekkee ne yow am nga ñàkk fayda gu toll ni mënoo taxaw, mënoo ñëw taxawal sa bopp. Ginnaaw mënoo taxawal sa bopp kay, ah waaw, Sëñ Abdou Jabbaar a ngi noonu. Sëñ Abdou Jabbaar mënut a ñëw taxaw ñu wateel ko. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, mais sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma am na parti, kenn du ko jàppale, kenn du ko jàppale ci ñoom ñooñu ñëpp. Koo ci waxoon ne kaay dem ci Nasru nu jiima yëkkati loo xam ne bu dikkee islam taxaw, dana du ma ko def. Waaw, yow mënoo am parti yow sa bopp, mënoo jàppale keneen ko am parti, te nga yaakaar ne dina àtte l'islam. Nga fekk ñaar ñu am parti te duñu àtte l'islam, doo seet ki ci gën a yaakaaru ci ak njub ak maandu, nga jàppale ko ba ngay am li nga bëgg. Jàppaleen ci gi tax ba faru yet, moom laa ci xam kat. Jàppaleen ci gi tax ba faru yet, su ngeen ko defut it yéen a ngi ci erreur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga li nga xam ne moom la Sëriñ Xaadim doon wax démb, dafa bu leen yaakaar ne lépp lu boroom xam-xam wax daa war a génne aaya bu ne fàng ne fii la tege. Léeg-léeg boroom xam-xam wax loo xam ne da ngay gis ne dalil ja ma ngay nekk ca waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man waliya min amril muslimina shay'an fa walla rajulan wa huwa yajidu man huwa asla lil muslimina minhu faqad qaana Allaha wa rasuluhu wal muminin. Koo xam nga am nga benn responsabilité boo responsabilité ci mbirum jullit ñi, nga fal koo xam ne fal nga ko ci kaw yaama neex, te gis nga ca biir mbooloom jullit ña koo xam ne moo gën kooka, dàq ko la tax ngay fale, yow war nga Yàlla ak yonent bi te war nga jullit ñi. Sénégal gi ku fi fal kuy sàcc kees, mbaa ñu fal ko muy fal ay sàcc ki tappalekat, boole ko jaay doole ak jàpp nit ñi tëj ci kaso beeka torturer nit ñi ak a toroxali gor, yow ma ko for, yow ma ko fal, war nga Yàlla, war nga yonent bi. Kuy fal koo xam ne day fekk Oustaz Alioune Ndao ca Kaolack, dajji néegam, fekk ko ca biir, buub ko, yeew, indi Ndakaaru, dugal ci kaso, di torturer, di toroxal, di def loola Yàlla yore ba mu neex la, nga taxaw jàkkaarloog moom no kaay la yéen topp ma la dara dem nga noo liyee kooka ku koy fal, xat xaana laa wa rasulahu, war nga Yàlla, war nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi Muhammad nee na man qallada rajulan amalan ala isabatin wa huwa yajidu fi tilka al isabati arda minhu faqad xaana llaaha wa xaana rasulahu wa xaana al muminin. Koo xam ne yëkkati nga ak ndombok tànk gu jëm ci ab liggéey, nga jiital ca nit, nit ka jiite ca mbooloo, te yow ci sa bopp xam nga ne mbooloo moomee nga jël teg ko ci loxol kooka, gis nga ca biir mbooloo ma ku gën kooka, Te gën a gërëmu ci ay jikkoom ak ak njubam ak ak maandu teem, nga bàyyi ko fa jël ku dëng ko jeng ka jiital ko ca mbooloo ma muy defu ndëngate ak njeng ak mbewte, war nga Yàlla, war yonent bi, war jullit ñi. Loolu mooy wax Sëñ Xaadim moom Sëñ Mbàkke Soxna Lo jooju ngeen doon dégg ñi di ko teg. Loolu hadiis la. Léegi ngeen bëgg la ndax Sénégal dañoo nekkuti jullit, ay jullit lañu, jullit yoo xam ne dañoo ni wal doole lañu. Ndax ñi fi jiite nga xam ne ñooy atte ci laïcité, da ngeen a yaakaar ne ci mbewte la ñuy atte? Dañ ñoo not. France moo ne Sénégal est un pays laïque, te fekk amul leen doole, am autosuffisance alimentaire, am seen xaalisu bopp, manal seen bopp seen lépp, ba ci armement ngeen di ko liggéey comme waa Turquie, na leen wóor ne ay mustadafina ngeen ba léegi. Bis bu képp ku fi woote parti ne damay atte Iran, da ngeen a toll ak moom doole. Iran di liggéey ay satellite di ko aj ci kaw asamaan, Iran di liggéey ay missile continental, Iran yor ay centrale nucléaire ci biir dëkkam, Iran mën a béy lum dunde, Iran mën a góorgóorlu ba coste coste ba wàllu armement mu mëntal ca boppam dara. Yow sénégalais bi, buñ la embargo yi benn, danañ dàq saw askan wa newoon ci bitim réew ñu ñëw jàllu ci biir réew mi. Ñaar, mënoo bay lu la dundal. Ñett, amoo sa alali bopp. Ñeent, li nga jotoon a am ci alali wërsëg joo mën a yore sam réew, tubaab baa ngi koy jël di yóbbu te jote goo ca, nga xam ne ci mustadafina yi nga bokk. Léegi nga ne waa ji moom daa war a taxaw rek atte lislaam ma wateel ko. Te waxuma nun gouvernement yi fi nekk ak parti yi ay mustadafina lañ, ndax fañ mën a taxaw ba mën a jàkkaarloo ak tubaab yi ne lislaam la ñuy atte, eggaguñ ko fa, eggaguñ fa. Kon lan la ñuy man? Li ñuy man mooy mënuñoo ñàkk am njiit, donte ay mustadafina lañu, mënuñoo ñàkk am njiit. Mais bu ñuy wut njiit nag ci suñu biir, nañu wut njiit loo xam ne day tane. Suñu mënta atteel ci lislaam itam mën a maando, bu ñu mënta atteel ci lislaam itam bañ ñoo jaay doole, bu ñu mënta atteel ci lislaam itam bañ a jël alal réew mi di ko jox tubaab yi dina ko neexale, bu ñu mënta atte ci lislaam itam bañ a def gaay dem ba ànd ak say gaay di roñ alali réew mi di ko noose ñeneen ñi nekk ay wala kaana. Képp koo xam ne wate nga fal koo xam ne soo ko falee ba eggal du maandu, du jubal, mbaa ngay fal koo xam ne gis nga ku ko gën a maandu, gën koo jub, gën koo man la muy def ca biir mbooloo ma ngay fal, yow ma fal ka yées bàyyi fa ka tane, yow waroon nga Yàlla, waroon nga yonent bi, war nga jullit ñi. Loolu la Sëñ Xaadim Mbàkke doomi Sëñ Mbàkke Soxna Lo wax. Ngeen yaakaar ne li mu wax def ci amul dalil, am na ci dalil. Man maa amuloon jot démb, te wóor na ma ne moom jotu leen ko, waaye su ngeen ko jotee mu jox leen ay dalil yoo xam ne ku Yàlla bind mënoo koo dindi. Kon jullit ñi bu ñu niiwee doole ba mënatuñoo àtte lislaam, ñu not leen ne leen may nañu leen nag autorisation ngeen falante ci seen biir àtte leneen lu dul islam, te ñun amaguñu doole juñ mën a jàkkaarloo tubaab bi ba ne ko duñ ko def, dañuy àtte lislaam. Bu ñu àttee islam ñu embargo ñu, wallahi bala ñoo dem 7 at di ngeen xam ne Sénégal amul capacité boobu. Autoroute ndox yii ñuy dugal ci réew mi, buñ ko dugalee ci réew mu tas ci réew mi, ñu béy ba am autosuffisance alimentaire. Ba léegi niñ daan gise saako ceeb daanu Sénégal ñu bind ca Siam mu jóge Thaïlande, mbaa mu saako ceeb daanu Sénégal ñu seen ñu gis ci Pakistan mu jóge Pakistan, wala nga ñu daane saako ceeb gis ñu bind ci Cambodge ñu ne lii ceebu Cambodge la, wala ñu daane saako ceeb ñu ne lii day PL 480 la, ceeb bu Amérique bay la. Buñ toogee ba ngeen di dem ci biir àddina bi gis saako ceeb yu ñu fay sotti ñu bind ca Dakar, mbaa ñu bind ca Richard Toll, wala ñu bind ca Touba wala Dagana, su boobaa ngeen taxaw yëkkati seen kàddu lu ngeen bëgg def ko. Waaye nag ku amut amoo doole doo bari ay mbañ. Ginnaaw mënaguñu am kàttan googu, Waay waay lillahi wa rasuli, bu nu bàyyi ne buñ fal kilifa, nan fal kilifa ci kaw suñu niw doole. Te bu ñuy fal kilifa ñu seet ñi tane. Loolu laa leen ne man dinaa wate ji suba, te bu ma demee yomal xiyaam dinaa ko lay, waaye du ma ko lay àllaaxira, fii laa ko lay ngeen di ko dégg. Wate leen ci seenu néew doole, xam ne da ngeen amut pexe, moo tax attiwu leen ci lislaam, te ñi leen ji jiite ñoo ngi yéen a yem, amuñu pexe, mënuñoo àtte ci lislaam, ndax am na ñu leen coiffé ñoo xam ne lañ bëgg buñ ca jaarulee moom musiba la ci nun. Nu bokk ci mustadafina yi nga xam ne Yàlla dafa wax ne wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhumul waarisiin. Nañ toog ba nekk a'imma, buñ nekkee a'imma nekk waarisiin, ñu àtte ci li Yàlla santaane. Nekk guñu a'imma, nekk guñu waarisiin, ñu ngi ci mustadafin, ñu ne ñu àtte, ñu ne ut leen kilifa te àtte seen bopp. Nañ seet ke gën a maandu, gën a jub, gën a yaakaaru te du bew, ñu jiital ko ba ñuy am ki mën a àtte li Yàlla santaane. Te ki àtte li Yàlla santaane day waajal réew mi ci yii ma leen wax. Da ngay waajal réew mi ci sa alal, garanti sa xaalisu bopp ba France du la mën a coloniser ci côté boobu. Nga waajal sa bopp ci sa pétrole, ci sa gaz, ci sa uranium, ci sa or, ci sa manganèse, ci sa cuivre, ci sa lépp loo am, ci sa phosphate, sa lépp nga fexe ba téye ko ci sa loxo ba nga xam ne yaa ko moom, fu la neex jaay ko fa. Nga am autosuffisance alimentaire ba buñ la embargo ne bu kenn jënd ci yow, bu kenn jaay ci yow it, di nga béy loo lekk, man sa bopp ci sam réew, mën a aar sa bopp ci armement bu mën a sàmm say frontière, nga te ci l'islam. Soo ko mënul it, ku ko fa yàkkamti da ngay dugal nit ñi ci kàmb ku dul génn. Tànn leen ki ngeen yaakaar ne moo gën ci kaw seen a ngi niw doole, fal ko ba ngeen di am doole mën a taxaw pour tànn li gën. Loolu li ma mooy li ma waxoon démb ne bala ngaa dàggu saxi testin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dafa am base boo xam ne ma nga tàmbalee ca ba Yàlla bindagul aadama. Alquran, bu leen yaakaar ne li ma leen wax ne alquran aaya bu nekk am na 70 prix yu ñu xam, waaye des na yu ñu réere. Bu leen yaakaar ne loolu amut. Alquran am na aaya bu ne 70 prix yu ñu xam, waaye des na yu ñu réere. Xam nga jiital nit def ko xalifa, mu jiite mbooloo, nekk koo xam ne day yàq mbaa muy tuur deret, daganul. Man Cheikh gi ba ma gisee deret di walwali, bal yi di tàkk, ñuy rey ay doomi aadama, laa ne kii moom Yàlla dalaa wax ne atajalu fiiha man yufsidu fiiha wa yafsiku dima wa yafsiku dimaa. Man buur bu ma àndal ngay saf ku dima, génn naa ci yow. Araam na ci jullit muy fal buur boo xam ne day dóor bal nit mu ne këpp deret jee wala ngaan, nit ñi wër ko di yooxali ko. Saf ku dima baaxul, kuy tuur deret kenn du la jiital. Mais bu leen jël mbir mi rek xiitiital la ko takk ko ci di ngeen tey ngeen àtte sharia al islamiya wala ngeen dem toogi seen kër seetaan. Bu ngeen toogee seen kër seetaan day tax mu sotti. Saxaar gi genn la, mécanicien bi koy réparé benn la, chauffeur bi koy dawal benn la, raay bi benn la. Nga wàcc saxaar gi toog ci ngajj bi, saxaar gi jàdd jaar fu ko neex, nga naan bu jaar gi bu saxaar gi jaar foofu. Lu tax nekkoon ci saxaar gi ndax nga jéem koo dawal? Boo ko mënta dawal it, boo nga mën a waxtaan ak ki koy dawal ba mu jaar fi nga bëgg. Waaye sippi sa loxo sànni ko ca àll ba, loolu teguwul ci yoon. Yéegay dëgg wëlbatiku itam ñu ne ci laïcité lañ nekk, nga ne ginnaaw ci laïcité lañ nekk, duma fal ku jub ak ku jubadi, duma seet ku maandu ak ku maandoo di, duma seet kuy tuur deret ak kuy torturer doomu aadama yi, ku leen di toroxal. Ginnaaw daal islam àttewul, sama yoon nekku ci. Mais jarul laaj pexe. Su fekkee ne islam munta àtte, waaw doo ji mbokk utal ñu koo xam ne du nu fetal ci mbedd yi ñuy dee. Waaw doo ji mbokk koo xam ne du ñu jàpp di dóor bay damm, ñu jël nit ñi sànni ci ay fourgonnette, ñu mel ni ay matériel, mel ni ay mbalit, boole koog di leen wax xool ma ma filmé la pour nga won la ci àddina bi sa torox te jimale toroxal. Ma ne nañ waxante dëgg, ginnaaw islam taxaw a gudd, nañ seet ñi gën jikko jiital leen, ñi seen jikko bon ñu teg leen ca biti ba ñuy am liñ bëgg. Jàpp ci gi tax ba faru yet kat moo gën cokkama gën këmm te fari law bay gën ak neen. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bu ñaari mbir taxawee, mel mi di ab notaakon, di nit ku dëng, di nit ku jeng, di tuur deret ba ñëpp xam ne kii tuur katab deret la, ci loo xam ne lii wóor na la ni yow gis nga nit ñu ñu rey seen deret de wala ngaan wóor la ni dañ leen a rey. Gis nga nit ñu ñu jàpp yóbbu ba bii kenn gisee tur ci ñoom dara. Dafa doy waar mbir mi, nañ ko seet te seet Yàlla. Yolomal leen mbir mi ba mën a jàll ba egg fañ bëgg. Waaye dangal gi ngeen ko dangal, da ngeen di ñàkk buubu ñàpp ceen ga, da ngeen di ñàkk diis ñàkk lestek. Fu war a fu naaru góor munta daw egg, am xelay daw ba egg fa. Ñun sequñoo nguuri Sénégal yi atteb lislaam. Bu doon ñoog ñoom dong te kenn bokku ci, tey balaa jant bee so danañ atte lislaam ci réew mi. Waaye lay bis bu ngeen ko jiimee, ñu ànd ceeg yéen ñoom ba Nations Unies jóg, France jóg, Angleterre jóg, Union européenne jóg, àddina bépp jóg, ñu ne dañuy embargo Sénégal, ceeb bu mu fa duggati, diwlin bu mu fa duggati, beurre bu ñu ko gisati. Bala ngeen a def 6 weer di ngeen xam ndax man ngeen a yore seen bopp am déet. Ànd leen ak am xel moo leen di jàllale. Li leen Yàlla jox ci wërsëg mën na leen a dundal. Jotagu leen ci ay nit a ko jëloon jox ko ñeneen. Fexe leen ba jot seen autosuffisance alimentaire, jot seen autosuffisance ci lépp lu ngeen moomu dellu ci seen loxo, ba mu wóor leen ne seen sàq mën naa dundal seen ak njaboot, ngeen door di kuy kuylu. Su ngeen ko defuti dara du sotti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.